أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. Mbokk yi, xam naa tey sunu live bi du yàgg, incha Allah. Tey ñi ngi wax rek wa man faqada tawxidan faqad faqada shay'an kabira aw faqad faqada shay'an azima. Wa afdalul ulumi bittilaaqi tawxiidu rabbina ala ittifaaqi. Waaw, matière yi gën ci yin war a jàng, xam-xam yi gën yin war a jàng mooy tawxiid. Ku ko ñàkk, ñàkk nga lu rëy. Mooy xam-xam boo xam ne kenn werante wu ko. Waaw, Seex Ahmadu Bamba nee na wa afdalul ulumi bittilaaqi tawxiidu rabbina ala ittifaaqi. Nee na li gën ci xam-xam yi ñu war a jàng mooy tawxiid borom subhaanahu wa taala. Mu ne ñépp ci dëppoo. Mbokk yi, tawxiid boobu ku ko ñàkk, ñàkk nga lu ngandee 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 ngande, ñàkk nga lu rëy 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 rëy. Bokk na si ñi nga xam ne dañu ñàkk tawxiid boobu mooy benn feebar dalay dal, comme feebar yi dal ci nit ñi rek, nga koy xalaat ci sa xel, jàpp ne dañ la def dara, jàpp ne dañ la liggéey, jàpp ne dañ la sëriñtu, nga dem ci beneen sëriñ pour mu fajal la loolu, mu gën a ñeme Yàlla ñépp, ndax moom it amul tawxiid comme yow mi dem ci moom ni nga ñàkkee tawxiid. Su ko defee mu profitoo ci yow, di la jox ay butéel ngay sangu, di la jox ay ndox ngay sangu. Boo ñëwee sax day xam ne sa xel tàqalikoo na ak yow, yaa ngi dund stress, mu yokk ko ne la yii dañ la def dara, mën naa la faj. Nga koy jox xaalis subaak ngoon, guddeeg bëccëg, di daw di dikk di dem, mu lay jox ngay sangu di sangu di sangu ba xëy dee, dajeek borom subhaanahu wa taala mu mere la. Yonent bi alayhi salaatu salaam nee na képp ku jóg dem si njabarkat, dem ci seetkat, dem ci sëriñ yu ñeme Yàlla yooyu ngir ñu jox la càngaay ak takkaay, yonent nee na 40 jours boo jullee Yàlla du ko nangu. Allahu akbar. 40 jours boo jullee Yàlla du ko nangu. Boo deewee ci biir 40 jours yooyu nag looy wax Yàlla? Kon ku ñàkk tawxiid ñàkk nga lu rëy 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 rëy. Mbokk yi, sëriñ boobu boo ñëwee ci moom mu xam ne yow dafa am feebar, am na feebar yoo xam ne da nga koy stressé ba mu jàpp sa xel mi ngay waxtu, mu mel ni da nga dof, mu mel ni da nga am problème mu xel. Su ko defee ngay xalaat lu nekk, dañ maa def nangam, dañ maa def nangam, waa ji profité ci yow di la encaissé, dafay jox sa xaalis, saa yoo xëy mu yokkal la problème yi. Ndeysaan, te nga waroon a dem hôpital, médecin yi ñoo la war a xool faj la, médecin yi ñoo la war a xool dimbali la. Mais ñàkk bi nga ñàkk tawxiid moo la poussé nga dem dugg ci musiba yu rëy yooyu, moo la poussé nga dugg ci fitna yooyu. Mbokk yi, ku ñàkk tawxiid ñàkk nga lu rëy rëy rëy. Xanaa xamuloo ni borom subhaanahu wa taala problème lu mu rëy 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 moom borom bi mën na ko régler. Boo gisee tubaab bi wala juif bi ku ñàkk ngëm kooku su amee problème yu bari ci boppam muy xaru, dafa amul tawxiid bi nga xam ne moo ko war a contrôler. Waaye sénégalais bi gëm Yàlla, bi nga xamante ni feebar bu ko dal du yaakaar médecin, du xalaat kenn, du yaakaar boroomam ngir mu teggil ko ko. Sénégalais boobu di daw di dem ci buxaabakat yi, borom béjjén yi, borom pettaaw yi, pour ñu xoolal ko, pour ñu faj ko, pour ñu dimbali ko. Sénégalais boobu jamono jooju dafa manqué tawxiid. Moo tax ku ñàkk tawxiid perte nga. Yonent bi Makka lim fa nekk yépp tawxiid la doon woote. 13 ans yoo xam ne tawxiid la ko woote Makka. Allahu akbar. Wa afdalul ulumi bittilaaqi tawxiidu rabbina ala ittifaq. Kon lu sëriñ bi waxoon wér na. Li gën ci li ñu war a jàng mooy tawxiid. Boo ci yaree sa njaboot ñu màgg ci seen xol fees dell ak tawxiid, ñooñu mucc nañ aduna, mucc nañ àllaaxira. Allahu akbar. Mucc nañ aduna, mucc nañ àllaaxira. Ndax tawxiid Moo lay sauver. Nit lu problème mu ngande, lu problème mu rëy, lu feebar rëy, nga gis ay nit yoo xamante ni feebar bi la dal moo leen di rey. Yow tawxiid moo lay wax ni déedéet, sa bakkan bii borom subhaanahu wa taala moo ko yore. Waaw, moo tax woykat bi nee na bëri na koo xam ne ñu ngi lay defal rob, yaa ngi sol robe mariage, yaa ngi sol sa njàllaabe, toog di xaar sa seet, ñi ngi tëgg ka fecc ngir seet bee war a ñëw tey. Waykat bi mu ne yow moomu di tëgg ka fecc ak di sol robe mariage bi, yére yiñ la war a suulee ñi ngi koy ñaw instant boobu téye ko. Allahu akbar. Mu ne bëri na ku feebar ba nit ñi naagu ci moom, ba nit ñi découragé ne kii dootul wér, ndax situation fii mu toll état bam du wérati. Borom subhaanahu wa taala mu ne ma wéral ko, mu jóg gën a dëgër ñépp. Ndeysaan, wa kam min saqimin aasa tuulan min ad-dahri. Ñaata nit ñoo feebar jógaat dund lu gën a gudd li ñeneen ñi dund. Kon tawxiid moo lay contrôler mbokk yi ba doo déraper. Tawxiid moo lay orienté ba lu ñëw sa kanam du rëy si yow, ba dara du la jaaxal, ba dara mënu laa fëq. Nit du la tëkku ba nga tiit, nit du la joxoñ ba nga tiit, nit du la jox ay kàddu ba stressé la. Feebar du rëy ba nga yëg ko, waaye mettit, coono, lépp lu dal ci sa kaw da nga yëg ni lii mbégte la. Lu la koy may tawxiid. Kon Cheikh Ahmadou Bamba bam ne tawxiid li gën ci li nit war a jàng mooy tawxiid, moom xam na ko parce que mos na ko. Xoolal fi ñu ko jaaral li mu métti yépp. Nee na néeg bi ñu ko dugaloon Dakar, ba mu tegee tànkam rek ci pont la ko teg, boo xamante ni jam na ko, waaye ñemewul wax un di méttee du lu tax, parce que tawxiid moo ko orienté na ko borom bi la. Ràkk yi mu fa waroon a julli mënoon naa tari xulu la axat ndax mu gën a gàtt, ndax néeg ba ni mel, waaye tari na Baqara teg ca Ali Imran. Allahu akbar. Mbokk yi, lu dul tawxiid, nit lu mu am lu dul tawxiid perte na àdduna, perte na àllaaxira. Yàlla nañu Yàlla may tawxiid, Yàlla nañu Yàlla gindi, Yàlla nañu Yàlla orienté. Kon tey waxoon naa ko, duñ guddal live bi. Yàlla na Yàlla may ñu tawxiid, ñu dee ci tawxiid, Yàlla moytu loo ñu bokkaale, ndax ku dee ci bokkaale, Yàlla nee na lépp laay baale ba mu des ku dee ci bokkaale. Te bokkaale contraire am mooy tawxiid. Yàlla nañu Yàlla may tawxiid. Wassalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakaatu.